Daal di gars yi, ana ñi nga xam ne ñooy jël si seen néew bi, mbaa jël si nañu ko, mbaa def nañ formalité yi? Ñu ni ko docteur, waaw, exactement, ndaw si moom am na doom minuit, mais minuit 5 ba mu jotee, paa bi au lieu mu dee daa wér.
Lu ko may loolu?
Au lieu mu dee daa wér. Xoolal, ñu ni nan leen dem, ñu ni kon nan leen dem laaj góor gi, parce que loolu mënta ne, moom dafa war a dee, warta wér. Mu ni la non, non, góor gi warta wér, dafa war a dee. Kon nan leen dem laaj góor gi moom nu mu def. Bi ñu demee ci baay ba, ci baay Alaaj Meng, ni ko góor gi, xam nga nag lu nu jaaxal, ñun xoolal nañu sunu xam-xam lim ñu may ba yow, wax dëgg Yàlla, neexul ba neexul, mais minuit 5 da ngaa waroon a dee. Ñu ñëw fekk la ngay dund ba pare gën a tane, jóg toog ñuy wax ngay ñaan ndox. Looloo ñu jaaxal. Góor gi ni leen, ah, man. Ñu ne ko góor gi, bu ñu nax, wax ñu loo def. Góor gi ni leen, man, ni leen, ah, man daal bi ma tëddee ba 23 heures, 23 heures et demi jot, bi ma tëddee ba 23 heures et demi jot, gis naa ko fëgg fenêtre bi. Ma yëkkati sama bopp, mu ne ma damaa xiif, ma liyaar ko ni ko dugg si. Nee na bi ma ko liyaaree ni ko dugg sil, mu dugg si ci biir. Nee na boolu añ bi nga xam ne moom la ñu di woon, comme kenn laalu ko, ma joxoñ ko ko. Nee na daa fëgg fenêtre bi, ma yëkkati sama bopp, mu ni ma damaa xiif, ma liyaar ko ni ko dugg si. Mu dugg si, ma joxoñ ko bool bi. Nee na waa ji daal jël na bool bi, dem tekki bool bi, lekk ba suur, takkaat bool bi, ñëw tegal ma fi, daa di jël butéelu ndox bi tege woon fii, daa di naan, ñaanal ma, dem yoonam. Nee na lii laa yëg ni daal moom laa fi def.
Saraxe baax na di.
Ndekete yoo li yonent bi wax ni sarax, Seydina Muhammad ay waxam du fanaan àll.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndekete li yonent bi wax ni sarax day yokk fan. Gis nga, ku bëgg a gudd fan da ngay bari looy saraxe.
توقية ثم داووا المرضى بالصدقات والصلاة على الشافي العليلات.
Ma ngo ndekete yoo sëñ Babacar, ku bëgg a gudd fan, ku bëgg a gudd fan da ngay bari looy saraxe. Yëgoo ni feebar sax ku ko bëgg a faj da ngay nangoo saraxe.
Sarax tante ci la bokk.
Seydina Muhammad a ko wax.
Ci tante ci la bokk.
Daawu mardaakum bi sadaqati. Yëgoo ni boo feebaree, feebar li ci gën a gaaw mooy saraxe mbay.
Ci
Mbay, mbaa xam nga ni mboolem feebar buy dal nit, mboolem feebar buy dal nit ba koy tëral hôpital, mbay, mboolem feebar buy dal nit ba koy tëral hôpital, mbaa yëg nga ni juróom benni mbir ay joxe feebar yi?
Juróom benn mbir.
Waaw, feebar boo gis mu dal nit, benn ci juróom benn yee tax mu am ko. Maam Seydil Hadji Malick ko wax: faidatun xul jumlatal adwaa'i tawalladat min sittatil ashyaa'i. Maam Seydi Hadji Malick ne kaay ma jox la njariñ a ngi nii. Ñii ko si luy njariñ li, mu ni xul jumlatal adwaa'i, ni juróom mbooleem feebar yépp tawalladat min sittatil ashyaa'i. Maam Alaaji Malick nee na ci juróom benn biir rek lay jógee. Mbooleem feebar yi ci juróom benn biir lay jógee. Juróom benn yii may wax, képp ko ko moytu, maa ngi lay waatal ne doo feebar. Xam nga bu ci jiitu, taksiiru kal manaami fi nahaari taxliiluhu fi layli laa tumaari. Maam Alaaji Maalik ne bokk na ci li nga xam ne mooy causé feebar, mooy joxe ay feebar, feebar bu lay tëral sonal la, taksiiru kal manaami fi nahaari, di bari looy nelaw bëccëg moo la dàq feebar. Nelaw bëccëg am na heure, mooy heure sieste, sieste mooy sieste gi yonent bi digle. Mais sa nelaw bu génnee ginnaaw takkusaan, loo nelaw yaa ngi provoqué feebar. Say nelaw bu rombee Maanaam bu ñu jullee tàkkusaan ba pare nga tëdd, loo nelaw yaa ngi provoqué feebar. Taksiiru kal manaami fi nahaari, di bari looy nelaw ba jëkk, ak taqliluhu fi layli, ak néewal ay nelawi guddi. Maam Alaaji Malik nee laa tumaadi, bul jéngu mukk jëm ca néewal ay nelawi guddi. Yëgoo ni day joxe feebar. Bari na ku feebar, li ko feebar mooy dodul nelaw guddi, te la koy teree nelaw jaru ko.
La ilaha illallah.
Waaw, gis nga booy jaay salal da nga koy jaay ci lu ko jar. Fa nawmu fi layli baa'u bil munaajaati. Booy jaay sa nelaw da nga koy jaay ci lu ko jar. Jaay ko ñëw toog ci tàntu Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Xam ni tant bii, tant bii, tant bii, boo ko ronoo loo fi gën a yàgg sa affaire di gën a baax. Tant bii boo ko ronoo loo fi gën a yàgg sa affaire di gën a baax. Ndax fii ak ñi ngi ci tant bi, Yàllaa ngi bég ci Alaaji Mbay Fall mii tagg Seyduna Muhammad, waaye ñun ñi koy déglu Yàllaa ngi bég ci ñun. Fi mu toll nii, ku nekkul ci lu mel nii, ki ne ci lu mel nii moo ko gën fu mu ne, moo ko gën ci lu mu ne. Fi mu toll nii. Dama ni ku nekkul ci lu mel nii, ki nekk ci lu mel nii moo ko gën fu mu ne, moo ko gën ci lu mu ne fi mu toll nii. Moo tax doo jël say nelaw jaay ko te jaayoo ko ci lu ko jar. Ñaara ngo.
Taksiiru kal jimaa'i.
Maam Alaaji Maalik ne ñetteel ba, li nga xam ne mooy tegaate ay feebar, xam nga ñetteel ba lan la? Taksiiru kal jimaa'i, nga bari looy sëy, di bari sëy. Maam Alaaji Malik nee na cause la ci luy tege ay feebar, nee na nay diggu doomu rek, duma ko tasaare nag.
Habsul bawli.
Ñeenteel ba, Maam Alaaji Malik nee na xabsul bawli mooy fi nga toog yëg nga ni bëgg ngaa tuuri ndox, mais nga tàyyee la jóg, nga tàyyee la jóg, nga tàyyee la jóg dem tuuri ndox. Téye googu nga koy téye, Maam Alaaji Malik nee na day joxe ay feebar. Loo teg?
Wa shurbu kalmiyaa'i jawf layli.
Maam Alaaji Malik nee na juróomeel ba, Maodo nee na mooy xaaja guddi, xaaja guddi nga nelaw ba guddi nga jóg naan ndox tëddaat. Maam Alaaji Malik nee na ngeen bàyyi ko, day joxe ay feebar. Loo teg?
Ay Maam Maodo nee na idxaaluka taami fi taami.
Juróom benneel ba, Maam Alaaji Malik ne idxaaluka taami fi taami, maanaam nga lekk ñam reesagul nga lekk beneen ñam teg ca. Maam Alaaji Malik nee na ku ko bàyyiwul doo tàggoo ak feebar yu lay tëral hôpital.
Wasa hadiisu.
Aha, Seydou.
Sayyidil anaami.
Maam Alaaji Malik ne juróom benn yii ma leen wax, bu leen yaakaar ni sama bakken laa ko teg.
San.
Wasa lii ma leen wax daal hadisu sayyidil anaami, nee na hadisu sayyiduna Muhammad la. Yonent Yàlla Muhammad moo ni ku tàggoowul ak juróom benn yii, nabi nee na doo tàggoog feebar. Di bari looy nelaw bëccëg, di néewal ay nelawi guddi, di bari looy sëy, di jaxasoo sa soxna, di war a tuuri ndox ba pare téye ko ni danga koy téye ndax tayee la dem, di naan ndox diggu guddi ak di lekk ñam reesagul ngay lekk. May ñu dugg ci sunu waa ji rasulillahi naaj na.
Xiiratul axyaar.
Ana ñu bëgg sayyiduna Muhammadu rasulillahi, borom tant bi la ñuy joobe bay loo wax.
Xiiratul axyaar.
Ñi bëgg sayyiduna Muhammad dama bëgg ñu jóg taxaw ba ñoo njol màkki dina seen.
Xiiratul axyaar.
Mi ngi naaj sayyiduna Muhammadu rasulillahi nga Madinatul Munawwara.
Xiiratul axyaar.
Sayyiduna Muhammad nga Madinatul Munawwara mi ngi waaj a ñëw.
Xiiratul axyaar.
Sayyiduna Muhammad ne fu waay toog tudd sama tur man rasulillahi.
Xiiratul axyaar.
Njool Makka ne Yàlla dina ma ubbil pavillon yi ma ñëw jàkkaarloog yow.
Salaamun.
على قبر يزار.